شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.
بسم الإله.
Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 10 fan ci Shawwal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1447 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 30 fan ci weeru mars ci atum 2026. 10 fan bokkul ci lim yi fàtte, lim bu rafet la. Bisub altine bi, li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu woor ko. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, Yàlla na nga tàppe sunuy xol, Yàlla na nga yéwénal diggante ñi am jafe-jafe ci sunu biir. Allahuma allif bayna qulubina wa aslih daata baynina. Allahuma allif bayna qulubina wa aslih zaata baynina. Aaya bis bi, sunu Boroom wax na ci Alxuraan ne bu leen takk soxna jigéen ñuy bokkaale li fee gëmuñu. Jaam bu jigéen bu gëm moo gën jigéen ju ñuy tuddee ab sang juy bokkaale, donte le yéem na leen. Bu leen may jabar góor ñuy bokkaale. Jaam bu góor moo gën góor gu ñuy tuddee ab sang guy bokkaale, donte le yéem na leen. Ñooña dañuy woote jëme safara, Yàlla moom di woote jëme àjjana ak njéggal ci ndigalam, te dana leeral laayam nit ña ndax ñu fàttaliku seen boroom. Suratul Baqara, aaya 221.
ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم، أولئك يدعون إلى النار، والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه، ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون.
Sadaqallahul azim. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Hurayra, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na nga xër ci lu la amal njariñ te ngay dimbali koo Yàlla te bul lot. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Hurayrata radiallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ihris ala ma yanfauk wastain billahi wala taajiz. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5h50, 5 waxtu yu tegal 50 simili, tisbaar 13h39, 1 waxtu wu tegal 39 simili, tàkkusaan 16h39, 4 waxtu yu tegal 39 simili, timis 19h21, 7 waxtu yu tegal 21 simili, gee 20h32, 8 waxtu yu tegal 32 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee Saalum wala Gànnaar 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7h05, 7 waxtu yu tegal 5 simili, di so 19h17, 7 waxtu yu tegal 17 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amiin.
شكرت ربي وربي يفيد.
Abonné leen tey aimé tey partager vidéo yi.
بغيره ليس يفيد.